Musique ñëw ak suñu jongo may taar yooyu ñëw léegi léegi. Ayca, dañuy continuer avec MC Bour. MC Bour borom xalima. Ayca.
Yo salaam, rappeur bu ñaaw bi ngay am forever. Xale talent bi ngay am. MC Bour la aka rappeur bu ñaaw bi. Aka xale talent bi from Malika City. Et sama gars, est-ce que dégg ngeen fi rap yéen? Sama gars yi, dégg ngeen fi rap? Ate déglu leen, déglu leen. Yeah, what's up, my nigga? Asalaamaaleykum, MC Bour moo lay nuyoo. Wagal ci hip hop real rap laa lay wuyoo. Man gaynde laa ci game bi. Ñu bëgg ma yëngal mel ni yow. Bour du ghostwriter, mooy professeur dëkkul Rio. Man bu ma ne fële bu sa fële da ngaa tëlee. Rub ni may tëlee di leen dut yàlla leen di leen bëlee. Maa la ëpp bële ay raam am borom zële zële. Nekk buur di diri sa jaam yi toog di leen bëlee. Buur la zële doo gis ku mel ni man fis yaa ko tey. Rappeur bu ñaaw bi xale talent bi dem lay yàq tey. Bokkuma ak MC yi, ñoom dañuy defar damay yàggate. Buba lu fi buub bit si ni nga xam nga yaa ko tey. Bu ma tiiree damay jàpp du ma kàll am from Malika bitch. You know me, du ma fallu jóge naa école. Mais ñoom ñëpp maa leen ëpp classe, dama aat si su ma naanee ruux ma ngeen ba glace déglul. Ne ko fii la jox ko jot ne boo yi dégg daaji. Aju ba ci kaw fekk ni gis na munoo ñu aji. Xam naa xamoo ñu sii mais demal nga laaj. Buntu yu tëji woon ba ne tijjeeku ñun ñoo ko daaji. Man géej laa kon du ma ñoo di saafara. Man la si kër yow yaay zos kon doo ci saafara. Maa ngi freestyle di dem ba improviser ko. Rap di ko teg ci raame da nga koy jam te visé ko. Ñoo ngi soow ni nga moo ngi nii di yuuxu. Bu ma keppe microphone bi ba suba c'est MC ruuxu. Ñoo ngi businessman, maa ngi gën a dem di freestyle. Andi samay jàpp, samay skills, andi samay style. Rap bi moo ngi dal ni nga maa ngi gën a gaaw. Impro nga dégg MC bu rappeur bi gën a ñaaw. Maa ngi dem ba léegi non du ma noppi. Impro ñu teg ci raame pour nga déglu ma fecc sa noppi. Maa ngi freestyle di dem ba nekk ci benn scène. Improvisé dàq ko eko dàq ko 50 Cent. Damay teg ci raame MC Bour das ma neex. Maa ngi teg ci raame riim yi day gën a neex sax leer. Maa ngi dem ba léegi noonu du ma sonn. Impro ñu teg ci raame guy laa lay songu ba nga daanu booy. Impro ñu teg li da nga gaañu booy. Maa ngi dem di rap di xuleeku booy samay bëtu meen. Impro man dama gën a graaw miri laay bëtu meen. Di ko teg ci raame mel ni bar wala benn bëtu meen. Di ko teg ci raame damay teg meen kuy jongal. Mel ni benn jinne ni nga ok naa la jongal. Yeah man, est-ce que moo ngi cool? Yéen gars yi ngeen déglu thème bi parce que 2 minutes lañ ñu may te bariwul. Ngeen déglu ko attentivement. Sama gars yi, ngeen déglu thème bi bu baax parce que xam nga 2 minutes bariwul, ñu def ci l'essentiel for real. Yeah. Ok. Check. Yeah. On. Yeah, nigga. Nañ moytu di sangu ci géej yi ñu tere. Ñoo ngi def affaire bu dangereux, monsieur le maire renforcer sécurité bi ci place bi tamit sa marché la. Bu ko jaree ñu teg fi ay policier, ku fi sangu ñu ramassé la. Malika, Yëmbal ak Guédiawaye, place u Cambérène ay danger caché la. Fajar laa yeewu di dox jubali yoonu géej pour uti ndox. Bi ma yeggee ba gis yaatuwaayu géej gi dama tiit, billaahi dama doon loox. Été baa ngi ñëw, naaj baa ngi tàng, géej gi di gën a di xiif. Kon nañu xam fu ñu yam bu ñu sangu, sinon ñun ñëpp lan nar a siif. Place u Malibu, Guédiawaye, Malika, Cambérène, sangu fa danger la. Même boo mënee ndox di sangu si géej yi ñu tere, yaa ngi def affaire bu dangereux. Ama 500 yi ma yóbbu bese yaa woo wala may dem Ngor pour sangu. Ñi lap ñëpp bugguñu woon dee, lap ci géej gi nekkul seen sago. Dafa lañu ay drapeau ñuy xam carrément bu ñu sangu fu ñu war a yem. En plus yenn géej yi ay maître nageur par force dañ ko war a am. Parents yi tere leen boy wala ngeen di ànd ak ñoom bu ñu mënul bañ a dem plage. Ànd bi kasa sax doyul ba leen ànd tee bu ñu sangu nañu yom benn place. Moytu di lekk ba pare sa biir bi fees nga pare di sangu si géej gi. Danger la, danger la buure. À tout moment ni nga mën nga si dee. Na mairie bi lijjanti ay maître nageur te teg fi ay poste de secours. Te teg si géej gi